Grève générale la centrale syndicale yi wax tey jii ni nag ñoom fas nañu ko yéene amal, ndax gouvernement bi ni mu soppee code du travail déggoo wuñ ci ak ñoom, te bëri na yoo xam ne nangu wuñ ko woon, ñu daal di ko ci def force mu jàll. Loolee nag directeur général fonction publique moom mi ngi sàkku ci ñoom ñu ñëw wër taabal ji, toog waxtaane ko, ndax waxtaan ci la lépp di mujj. Moom nag loolu la sàkku ci ñoom. Kon gannaaw ba nga xamee ne nag bokk na ci li ñu mën a dox ay jéego ci pacte de stabilité sociale bi. Dañ ciy déglu Ibrahima Dieng ci kanam tuuti, mooy doon sunu gan, moom muy directeur général de la fonction publique, waxtaanu mu seq ak Abdourahmane Diallo.
Centrale yi aussi ay ak ay partenaires sociaux lañ. Boo seetloo sax jamono yële, ministre Olivier Boucal recevoir na leen fi ñaari yoon. Tënk nañu aussi ab pacte de stabilité sociale ak gouvernement du Sénégal, jëloon engagement que dinañu toog 3 at au moins te duñu yëngu-yëngal. Donc xam nga texte Sénégal ni ñu koy defaree, c'est toujours fait de manière inclusive. Dans tous les cas, dem grève pour man, ndax loolu mën nañ ko éviter, parce que xam nga waxtaan ci la lépp di réglé woo. Donc bu fekkee ni code bi dafa am partie yu nga xamante ne doyu leen, je pense que ñu waxtaane ko moo gën mu doon lu leen di yóbbu grève, surtout que comme ni ma la ko waxee, boo xamee circuit normatif ak ni ñuy élaborer texte Sénégal day inclusif. Léegi nag état nag moom moo am prérogative bu légiférer, moo am prérogative bu wax man kat sama droit wala sama en tout cas samay téere nii laa ko bëgg a tëggee, tant que nekkul en contradiction avec norme, maanaam texte yi ko féete ci kaw, pour ñu tenir compte de la hiérarchie des normes. Loolu état am na sañ-sañu légiférer, mais en légiférant toujours suñu état daf ci associer toutes les parties prenantes, te noonu la ñu élaborer code de travail ak code de sécurité sociale.
Mu nekk kon Ibrahima Dieng, ci kanam tuuti mooy doon sunu gan ci njeexitu xabaar yi. Wéy ci biir xabaar yi ak ñeneen ñu doon ñaxtu tey jii nag, ñoom li ñu bëggoon nag mooy ñu daal di soppi kon loi d'orientation sociale, ñu jëfe ko ba li ñu bëgg nag mu daal di sotti ci wàllu yalwaan mi. Te itam fan yi seen jàmbat bokk na ci ñu bëri ci ñoom dañ leen a génn ci liste bourse de sécurité sociale yi, waaye seen manifeste bi préfet da ko aaye woon. Ñu bëggoon a dem ba Parcelle defe ko fa. Gannaaw bi lañ leen dabu ngir ñoom ñu wax ñu lañ bëggoon a wax ca manifeste boobee. Ñu déglu ci Serigne Gueye, kenn ci ñoom, ci jokkoom ci téléphone beeg mu xam Mamadou Dieng.
Dañoo gis suñ ay mbokku handicapé ñu leen di ramasse ba di leen ci téelu toll ci 2 fan parce que dañ doon yalwaan. Te état du Sénégal dafa signé woon depuis 2010 benn loi bu ñuy wax la loi d'orientation sociale. Ñu ngi ko voté depuis 2010 par l'Assemblée nationale et le Sénat. Moom mooy sàmm ak yelleefu way laago bi. Loi boobu tey bu ñu ko appliqué woon, handicapé bi sax du dem yalwaan. Te beneen bi mooy suñu mbokk handicapé yi, rawatina jigéen ñi, dafa am lu ñuy wax bourse sociale boo xam ne Macky Sall moo ko fi indi woon, te état continuité la. Donte loi bi daf ne woon ku fayeeku 5 ans da ngay génn ñu dugalaat leneen, d'accord nañ, mais dañu ne dañ doon ñaan le président de la République et son premier ministre mu dugalaat ñi nga xam ne génne nañ leen, parce que ñoom 35 millions noonu du dara, waaye lu rëy la ci ñoom. Dañ ci doon jënd ceeb, jënd ci diwlin, def ci yeneen ak yeneen. Kon donc bu ñu leen ko xañee dina nekk lool ci ñoom. Man damay sàkk ci moom que mu appliqué yi nga xam ne lu ci loi d'orientation sociale yi am décret d'application yoo xam ne des nii publié nañ ko. Ci jël benn rek mooy carte d'égalité bi nga xam ne am na décret d'application. Donc carte bi rek bu ñu ko appliqué woon, mun naa ne handicapé bi dootu sonn au Sénégal. Di ñaawlu nag li préfet doxalee ak ñun, parce que ñun dañu déposer une demande d'autorisation lundi passé, respecter toute la procédure, mais à notre grande surprise préfet dafa bàyyi ba ay 14h30 mu doog mu wax la police de Médina mu notifié ñu ne daf ko interdire. Donc muy lu ñuy naqarlu nag, parce que warul demee noonu.
Gannaaw Serigne Gueye, doomu baayam Papi Gueye mooy président wu Réveil de Kaolack. Moom li mu bëggoon mooy daal di manifester ca cœur de ville ba nga xam ne moo nekk ca Kaolack, te fan yi nag coow daal di ci jëpp ci xaalis bi nga xam ne def nañ ko ci, ak xaalis boobee fan la jaar. Loolee la bëggoon ñu tontu ko ci ba leeral fan la xaalis bi jaar, taxoon mu bëgg fa amal toogaanu ñaxtu, waaye moom itam préfet aaye na ko. Dañ koy déglu ci micro Fatou Mbow.
Li waral coow li nag lenn la, mooy cœur de ville de Kaolack. Li nekk ci gannaaw lañ bëgg ñu leeral, te cœur de ville de Kaolack bañu ma ci dara, dina leer ci nii wala mu leer ca naa. Tey def naa demande, ñu rejeté ko, du ma bàyyi. Lundi bu ma xëyee, incha Allah rabi, dinaa demandé waat demande ba ma xool, maanaam dinaa xoolaat beneen lieu bu ma koy def. Le 25 mooy FICA, autorisé nañ ko Kaolack, yeneen ak yeneen autorisé nañ ko Kaolack. Amul kenn ku ma gën a yey dëkk, maanaam autorisation yi ñu koy jox, amul kenn ku ma ci maanaam ku ma ci maanaam amul kenn koo xam ne ni def na fi lu ma fi deful. Donc nag kenn ku ci ne la jox sa cër. Kaolack dafa am ay doom yoo xam ne dañoo màgg. Kaolack gi ñu daan naxee, loolu jeex na léegi. Incha Allah lundi dinaa déposer, incha Allah rabi, demande d'autorisation. Dinaa xool terrain boo xam ne nii, maanaam terrain boo xam ne dina libre pour le 25 pour ñu def fi sitting bi, ndax sitting bi, incha Allahu rabbi, sitting bi wala ñu tëj ma kaso, sitting bi Incha Allahu rabbi, mais nag du ma tooñ ndax la loi est dure, mais c'est la loi. Man nag loi laay topp, lu ma loi wax loolu laay def. Ndax Serigne Mboup, question yii ma ko posé, Serigne Mboup dinañu ci tontu ci nii wala mu tontu ñi ci naa, mais lii dana leer ndax la ma wax koroog laay réitéré, mooy que ki wax, il s'appelle Fadilou Keita, mooy directeur général CDC. Moom moo taxaw wax ne l'État du Sénégal a injecté plus de 17 milliards ci cœur de ville de Kaolack. Tey kër bi ñu jël ko, maanaam transformé ko comme marché central, loolu lañ dul nangu. Serigne Mboup nañu wax nan la ñuy maanaam cantine nan la koy jaayee. Sitting bi moom dina am, dinaa dugalaat demande, incha Allahu rabi, dinaa xool feneen fu ma koy defee, comme nee na mënuñ ko def cœur de ville de Kaolack.
7 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Farba Ngom, démb la chambre d'accusation wax ni nag moom mënees na ko yaxal daanaka, ndax dafa annulé kon lépp lu jëm ci procédure bi jëmoon ci nag ñaari téléphones yi. Loolee nag bi nga xamee ni jël nañu dogal bi, ñoom àttekat yi, Al Amad Thiam bu Justice sans frontières mi ngi koy rafetlu, ni topp nañ texte yi te itam topp nañu yoon, yoon la ñu àtte ci moomu mbir. Ñu déglu ko ci fu mu sukkandiku ba daal di koy wax ci jokkom ci téléphone beek Ndeye Fatou Diop.
Comme ni ko yëpp xamee ci dossier Farba bi mi jëm ci wàllu toppi ko procureur doon topp ci wàllu portable yi mu yoroon ci sëlëm ci kaso bi ñu ko def. Bu leen fàtte ne ministre de la Justice génnoon na fi def ci benn conférence, benn point de presse, wax ne dañoo fekkee Farba ay portable ci biir ak ci biir portable yi fekk nañ fa yenn doxalin yoo xamante ni bii mën naa nax sa réew wala mu yàq bànqaas doxalin bànqaas réew mi. Loolu nag taxaw na, xam naa ministre de la Justice, sur la base de l' article 28 du code de procédure pénale mi nga xam ne am na sañ-sañ jox ko procureur mu poursuivre nit, xam naa ci la tege wax procureur na topp Farba ci loolu, ci portable yeeg la mu fekk ci portable. Bon, procureur nag ci ndigalu kilifa mu def ko, mu jëfee ko. Farba ñu yóbbu ko section de recherche, auditionné ko, tout ça, ñëw wala delluwaat ko si lëm. Mu am ay acte d'enquête yu ñu commencé. Te boo leen demee ci Cour suprême, am na benn décision bu mu naan doon ne député ke mën a ko topp te levé immunité parlementaire. Loolu moo war a njëkk acte bu ñu waree njëkk a posé, mooy dindi malaanu kiraay. Te Farba, procureur dafa dem déglu ko ba pare section de recherche, ñëw inculpé ko, dem placé ko, dem delluwaat ko si lëm. Kon donc am na acte d'enquête, commencement d'enquête am na, am na acte d'enquête yu ñu posé woon, parce que am na audition, PV d'audition am na, transfèrement am na, ak en réquisitoire am na, introductif ak additif. Léegi nag bi loolu amee, avocat mi nag d'accorduñ ci ñu procureur gisee ne gis ne dafa jalgati yoon yoo loo xam ne yoon moo ko teg. Ci la avocat Farba dem saisir li ñuy wax waaye chambre d'accusation. Chambre d'accusation ne procureur da ngaa juum, voilà, acte yi nga posé war a ko posé, nga war dem demander levée de immunité parlementaire ba pare avant nga koy enquête, parce que kii député la, dafa am privilège de poursuite. Loolu ñu ay privilège de poursuite. Léegi nag loolu la Cour suprême, xam naa dafa gis ne dafa am vice de procédure ou la procédure est viciée, moo tax mu neenal ko.
Mu ne kon leerali kon Al Amat Thiam. 9 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Hémophilie jàngoro la joo xamante ne nii nag ku mu dal mën nay tax ngay bori. Tey jii nag ñu ko doon fàttaliku ci bis bi nga xamante ne nii ñi mu dal nag moom la ñu ko jagleel. 50 nit yoo xamante ne nii gis nañu ni ci ñi ñu seet amee nañu ko ci diggante Touba ak Njaareem. Loolu nag tax ba ñu wax ni nag war naa mën a wàññeeku loolu bu baax a baax ci fii jamono toll. Dañ ci déglu ca ndajama ka nga xam ne moom la sunu ndaw jox kàddu gi foofee di Pape Mbaye Diawo. Ñu moom Pape Mbaye Diawo ci boppam lañ ciy teelu.
Hémophilie di feebar boo xamante ni nit ki nag day naaj di wéy di bari ci région bu Diourbel. Lu ëpp 50 nit dal na leen ci diggante Touba, Mbacké ak Njaareem. Loolu nag indi njàqare ci association sénégalaise bi ñu yor feebar boobu. Li ci gën a metti nag mooy manque appareil yi ak li nga xamante nii moom moo koy faj. Ba tax Juma Seen mi nekk secrétaire général association bi ci région bu Diourbel di woo kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci.
Région de Diourbel bi am nañ plus de cinquantaine de cas diggante Mbacké, Touba, Diourbel. Jàmbat yi moom c'est énorme, te malade mënoo ko faj te diagnostiqué woo ko. Wàllum facteur bi surtout, ndax même bu ñu amee maison d'hémophile te ñuy nàcc amuñu fu ñu fajoo tam, ça n'a pas de sens. Bon, il nous faut facteur bu doy ci biir Sénégal, te loolu état bi ak bonne volonté yi ñoom lañ ci tàllal loxo. Côté boobu laa doon lancé appel Cheikh Thioro pour ñu defal ñu plaidoyer boo xam ne dañuy defal hémophilie ne Sénégal ligne budgétaire boo xamante ni dinañ ci mën di jënd ay facteurs yu doy.
Mu teewoon ci ndaje mi El Hadji Ndiaye, nekk adjoint au maire bu Touba, di xamle ne Mairie bu Touba nag dina def kéemtulaay kàttanam ngir mën a jàppale ñooñu nga xamante ni feebaru naaj moo leen dal.
Ci machine bii ñu wax it muy mën a def seen analyse yi, bu mënta sotti ren dana dugg ci budget déwén. Buñ mënee gis it bonne volonté bu ko xam ne mën na ko def, dinañ ko wax, parce que ci am loo xam ne sëriñ bi yëgu, parce que jëlis baa nga ne sëriñ bi di ko jàppale bu baax. Danañ fexe ba ànd ak ñu gisee sëñ bi leeral ko mbir mi.
Ci bi nga xamante ni nag ci la ñuy màggal bis bi nga xam ne moom lañ jagleel ñi nga xamante ni doona am feebaru hémophilie, maanaam ñi nga xam ne dañuy naaj, ab caravane bu sensibilisation daal dinañ koy amal ngir waxtaan ak nit ñi ci feebar boobu ak nan lan mën a def ba moytu ko. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu wax ci jàngoro ji ba léegi ak diwaanu Kaolack, ndax hépatite B moom la directeur hôpital régional bu Kaolack nag daal di wax ni moom fi mu ne nii mi ngi jëm kaw, jëm kaw goo xamante ne nii sàkk ci pexe jot na. Docteur Ousmane Gueye ni nag di def bilan ci képp koo xamante ne nii jigéen nga wala góor, bala ngaa dugg néegu sëy fi mu ne nii nag jot na ci. Ñu amal 72 heures, 3 fan yoo xamante ne nii jigéen ñu hôpital régional ba nag ñoom ñoo ko doon amal aw xew. Ñu déglu ko moom directeur hôpital ba ci micro Fatou Mbow.
Manqué deret su amee ci centre bi rek wala fu ma doon Sénégal rek mën na tax nit faatu. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ay jigéen lañ am seen amical, xam nañ bu baax aussi jigéen ne très souvent mooy gën a soxla deret, femmes yi am doom ak yu mel noonu. Donc la fekk ñu commencé ko vraiment lu sedd suñu xol la. Donc waaye nag xam ngeen ne deret day loo xam ne des ko denc lu tout le temps, am na temps boobu bu ko amee rek da ngay obligé dindi ko, te itam du lu ñuy defar. Kon nit ki day fokk muy may deret, su toogee 3 4 mois dem may ji deret. Situation bi de niñ ko gisee ñun xaw na doy waar lool, ndax tax na sax association juddu ci. Gis nañ aussi médecins yi nga xam ne ñoo ci yëngu wala ñuy wax gastroentérologie, ñu ngi def ci communication wax ci ne vraiment situation bi xaw na doy waar, surtout que day feebar boo xam ne daanaka mën nga ko yot doo ci xam dara, di dox ak moom, mën ko wàll sa soxna, mën ko wàll voilà sa njaboot te doo ci xam dara ci ay gaañu gaañu yooyu. Kon ñu tel ko dépister, nit ñi dem di xool seen yaram seet ndax am nañ ko wala déet, moo ci am solo. Ndax boo ma profité ci occasion wax aussi ne gis nañ feebar yu bari yoo xam ne jaar ci wàllu famille ak wàllu sëy. Est-ce que Sénégal waruñu àgg ci léegi def ay bilan avant le mariage, ñu wax bilan prénuptial? Defuñu ko pour séparer ay couple, mais dañ ko war a def pour que ñaar ñi sëy ku ci am dara nga mën a faju pour gën a ñoŋal njaboot gi daal. Ndax gis nañ fi yeneen feebar yoo xam ne ay drépanocytose, ay hémophilie, feebar yoo xam ne ci deret lay jaar, te xëy na ñaar ñi avant ñu sëy bu ñu defoon bilan xam ko seen yaram daañu mën a sëy, mais danañ mën a xam aussi ni ñu fagaroo. Donc loolu itam dama ci profité pour waxaale.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Casamance, nit suqaliku fa lu war a yomb la, ndax ni ko Yàlla berale loxo ci lu jëm ci luñ fa mën a bay wala luñ fa mën a sàmm wala luy meññ ca suuf sa nangu fa lool. Looloo tax nag waa ministère économie am benn programme boo xamante ni nee nañu nag bëgg nañu lool lee ñu mën koo exploiter ba ña fa dëkk mën cee jariñu. Loolu nag dañ ciy déglu kii di Moussa Sall, moom responsable la bokk ci programme bi nga xam ne nag mooy programme d'amélioration de la compétitivité et de l'emploi. Ñu teewlu ko ci micro Lamine Ba.
Li ko tax a jóg mooy ñu ànd ak ANAT, service bu xarañ ci wàllu cartographie, pour mu dimbale acteurs yi, won ñu lan moo nekk Ziguinchor ak lan moo ko teree jëm ci kanam. Bu ko defee ñu xool ci ay filières yu mucc ayib, structurer seen chaîne de valeur, xool entreprise yi fay liggéey, fexe xool lan mooy seen jafe-jafe, ñu wax dispositif d'appui ne ñu teg foofu seen loxo pour créer compétitivité. Parce que nit ñi dañoo yàgg yaakaar ne compétitivité, boo amee dotation factorielle rek, boo amee ndox bu doy dina, wala nga am béy wala nga am suuf bu naat, di nga régler problème. La preuve, ñiy béy fii, ñiy jaay, ñi nekk ci anacarde bi, ñi nekk ci mango bi, ñi nekk ci agrumes yi, xam naa ne am na ñu leen ci ëppale. Seen produit dañ koy produire ba pare, soit dañu am fuñ ko jaay wala ñeneen ñëw jaay ko jël li ci war a tegu. Loolu la ñu bëgg a saafara. Loolu moo tax ñu tase dajale fii yëpp acteurs yi, di leen wax yoon bi ñu jaar pour def monographie. Bu ñu paree ñu ne yii chaîne de valeur dañ leen war a cartographie. Buñ ci paree ñu ne acteurs yi nag, yéen ñëpp financé ndoo leen acteurs yi ci volet yi pour ñu mën a créer richesse pour Casamance. Parce que pôle territoire Ziguinchor dafa tëju. Tëju bi mooy boo jëlee, boo ñëwee Ziguinchor pour ñëw fi rek jàll Gambie dem Dakar jaay say produits, nga jël lu mel ni mango pour def ko ci camion réfrigéré rek, il faut nga fay 3 millions ba 3 millions 500. Donc tëju boobu nag il faut mu ubbeeku. Pourquoi mu ubbeeku? Am nañ fleuve bi, nañ ko xalaat bu baax. Am nañ aéroport yi, nañ ko xalaat bu baax pour mun a fexe produit yi nekk fii mën a agsi ci marché yoo xam ne foofu lay gën a amee koom-koom.
Ñu des ci wàllu koom-koom ba léegi ak huître, xeetu yoxos ak yuy jóge ci géej gi lay doon.
Gouvernement wu Sénégal nag, ministre bi nga xam ne moom moo ko yor di ministre bi yor wàllu napp gi, Fatou Diouf, wax na ne nag ngir ñi koy jaay gën cee am dara, am na loo xam ne seq nañ ko ak waa FAO ci wàllu collaboration loo xam ne daal bu sottee dinañ ci am ngëneel. Ma nga yëkkatee kàddu yi ca gànnaar moom Fatou Diouf, ñu déglu ko ci micro sunu ndaw la foofee ca Nouakchott, Mohamed.
Tey gis nañ ne bu ngeen xoolee ci Sénégal, ci marché bi, yoxos bi buñ koy jaay dañ koy jël weer ko ba mu wow. Soo ko weeree, daanaka dina perdre lu baree bari ci poids, te boo ko weeree ba mu wow, daanaka ci marché local bi nga koy jaayee, li jigéen li ñu koy jaayee daanaka duñ ci am lu bari. Léegi nag FAO appuyé na leen par le biais des acteurs, ñu am benn groupement bu ñuy wax RENAVAC. Ñoom réseau la boo xam ne ci chaîne de valeur huître lañ nekk. Ñu ngi liggéey aussi ak ministère bi à travers la direction des industries de transformation de la pêche ak la direction de la pêche continentale ak direction des pêches maritimes. Ba tey jii ñu ngi ciy liggéey ngir huître boobu tey ñu mën koo jël à l'état brut, conserver ko ci ni mu toll ak ni mu mel, ba nga xam ne ñu accompagner leen aussi, parce que dafa war a respecter ay normes sanitaires, te loolu suñu ministère aussi mi ngi leen ciy accompagner. Su ko defee ñoom quantité bi non seulement dina gën a bari, mais niñ koy jaayee dina mën a yokk, mais surtout surtout ñu valoriser ko ba nga xam ne dañ ko mën a yóbbu exporter ko di ko jaay ci biti, te buñ ko jaayee ci biti su boobaa njëgg ci lay gën a yokkoo, te ñoom liñ ci am dina gën a bari.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak gën a méngale jamono administration publique ca Kaffrine, digitalisation nga xam ne lépp léegi nag ci machine yi lay jaar, kayit yi day wàññeeku bu baax a baax, ay clic moo lay tax a jot la nga soxla. Souleymane Ba lañ ci déglu, moom mi nga xam ne mooy coordonnateur programme boobee foofee ca diwaan ba, ci micro Ndeye Awa Bey.
Prodap benn projet la boo xamante ni dañoo ñëw pour defaraat suñu réseau, mooy réseau Sénégal numérique, mais aussi def ci ay jumtukaay yu xarale li ci ordinateur yi ak ci téléphone portable yi pour population bi ñu mën a accéder ci solution yooyu. Mais beneen volet bi mooy beneen pàcc ci Prodap bi, moom mooy waat sécuriser loolu yëpp. Comme que instant yi xam ngeen lu xew ci dëkk bi, moom mooy hackers yi di accéder ci téléphone jàmbur yi, ci ordinateur jàmbur yi pour def naka si dul noonu. Donc ñun dañuy def ci Prodap, dañuy jéem a sécuriser solution yu ñuy andi yëpp ci réseau bi, ci application yi, ba nga xamante ni luñ ci ku nekk lu mu war a jot ci information, loolu lay jot ci application yi. Donc léegi maintenant nag, lu tax ñu def ko ci Kaffrine, ñun suñu réseau Kaffrine dafa important parce que Kaffrine moo nekk ci xolu Sénégal. Donc fépp fu ñuy dem, ci ñuy dem ci nord bi, mooy côté Matam, Saint-Louis, ñun suñu réseau day jaar fii. Suy dem Tamba, suñu réseau day jaar fii. Suy dem Ziguinchor, suñu réseau bi day jaar fii. Donc fii gox yi di leen déglu relais communautaire, di leen déglu imam yi, di leen déglu force vive de la population Kaffrine yëpp, ba ñu xam lu ñu soxla. Lu ñu soxla loolu la ñu ñëw def ci mairie bi pour que mairie bi mën a satisfaire population bi ko fi teg.
Ñu wéy gannaaw ba 19 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diomaye Faye nangu na ni nag bis bu ñu yeggee ci keroog 29 mai nga xam ne ci la Ablaye Wade di am 100 at, bu boobaa nag moom dina ñëw ngir nag teewe li nga xam ne nag moom mooy bis bi, jëmmal ko. Loolee nag Ablaye Wade yónnee woon na ko tey ji délégation, moom ancien président, ci président bi ci nekk jamono ji ngir ñu waxtaane ko. Ba ñu demee ba génn, Bachir Diawara mi ca ña demoon la bokk, ci lañu ko jot nag ngir mu wax ñu lum leen tontu.
Effectivement, président de la République Bassirou Diomaye Faye recevoir na benn délégation Parti démocratique sénégalais boo xam ne président Wade moo ko envoyé, jëm ci mbiru célébration commémoration centenaire u Abdoulaye bi nga xam ne normalement le 29 mai la waroon doon. Loolu moom moo waraloon délégation boo xam ne Nafi Diallo moo ko composé, Aline Diop, chef de cabinet du président, Mayoro Faye ak man mi, ñun ñoo demoon foofu ci turu président de la République Maître Abdoulaye Wade wala ancien président Maître Abdoulaye Wade. Waaw, loolu nag mu nekk rencontre boo xam ne boo dee xool dafa amoon solennité, ndaxte bu ñuy def lu mel ni commémoration 100 ans président Abdoulaye Wade, nga xam ne ancien président la fii ci réew mi, mu am ay sommité intellectuels yoo xam ne dañuy jógee fépp ci àdduna bi. Ñu ngi xaar sax ay président, loolu la ñuy ñaan ay président de la République Dañuy jàpp ni li nga xam ne moo gën a yenu maanaa, moo gën a rafet, mooy ki nga xam ne tey jii moom mooy jiite réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne moo nekk président en exercice, mu daal di parrainer cérémonie bu mel noonu. Donc cérémonie bi, président Wade mi ngi ko mettre sous le haut patronage du président Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne décidé na ñëw fekkee ndaje boobu ngir delloo njukkal président Abdoulaye Wade ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci Sénégal, def ko ci Afrique, def ko ci àdduna bi, surtout ci wàllu démocratie, surtout ci wàllu décomplexer suñuy rapport ak occidentaux yi, mais surtout ci intégration africaine ak lépp loo xam ne ay réformes la yoo xam ne tey jii dafa renforcer li ñuy wax les principes d'état de droit. Loolu daal mun nañ ko jàngat ci rencontre bi.
Mu ngi noonu kon Youssouf, 100 ati Ablaye Wade. Xam naa dana matal leeral ndax liñ doon wax naan jàppoon na ci geenu ngelamu woo Sëñ Tuubaa waroon nag loolu 1927 la, loolu rek 100 at la.
Te moom wax na lu leer ni date biñ ko jox tubaab bi jox jiitu na ko donc.
Kon ëpp na ko.
Ëpp na ko kay.
Ah, at ya gone di am ba mën a jàpp ci geenu fas kay, lu mu gàtt gàtt dana mat 3 at wala 4.
Macha Allah, macha Allah.
Tàggat yaram Youssouf, kon ma lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba. Ñu dooree ko ak athlétisme lañ koy dooree ak Sali Sarr. Moom tey njiitu réew mi dalal na ko, mu yóbbaale médaille de bronze mi mu gagné ci triple saut ci championnat du monde en salle. Moom champion d'Afrique 2024, jamono yi bëgg ko ñu ko jàppale bu baax ngir su demee Jeux olympiques yu Los Angeles 2028 bu mën a indi Sénégal médaille. Yu déglu Sali Sarr.
Je tenais à remercier Monsieur le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bala maa def dara, li may njëkk a wax mooy maa ngi sant njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dalal boobee ñu ma dalal ngir rek ma présenté ko médaille bi nga xam ne moom laa gagné ci boobee ñuy amal jongante yooyu ñeel championnat du monde. Waxtaan nañ lu bëri ci lu ñeel jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci suñu liggéey, ak tamit ñaax nañu tamit ci ngir ñu gën a góorgóorlu ba andi li nga xam ne mooy médaille d'or yi ñu dëgmal ci Jeux olympiques yi. Mardi bi di ñëw nag bëgg naa présenté médaille bi nga xam ne moom laa gagné ci stade Léopold Sédar Senghor bu 10 heures jotee. Maa ngi ci woo ñëpp, rawatina autorité yi. Médaille bi nag du pour man kese, mais pour sénégalais yëpp la, te ñoo ngi ñaan Yàlla rek mu may ñu ay médaille d'or ci Jeux olympiques yi nga xam ne moom lañ dëgmal.
Si Dieu le veut, Inch'Allah, ça sera la médaille olympique, Inch'Allah.
Sali Sarr kon, Ndeye Fatou Diop moo tekki ay kàddoom, mu nekk médaille de bronze ci championnat du monde yi. Football la ñuy waxtaanee léegi. Ligue 2 bi door na tey 23e journée, match nul, kenn dugalul sa morom dara diggante Douane mi nekk deuxième ak Dakar Université Club. Gablo yi nag dañoo amoon carton rouge ci match bi ñu dajewoon étudiant Dakar yu jafewoon manœuvre, ci kaddu entraîneur bu AS Douane di Sarr Sarr. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Ku xam Duc xam ni équipe la boo xam ni équipe bu naqaree joué la, surtout nag fi mu toll nii am 30 points, yaakaaroon ni moom tey mën na ñëw am 3 points pour dem. Ñun tamit ñu yaakaaroon ni mën nañ ci am 3 points de plus pour avancer, mais suñ ko jëlee du lu ñuy perte. Un point bi certes baax na, mais c'est pas suffisant, mënoon nañu am plus, parce que soo xoolee ñoom joué nañ premier mi-temps bi, 47e minute la ñuy door a dugg suñu surface de réparation. Loolu rek ça montre que ñun ñi ñoon ci tempo bi, mais match dañ koy joué. Malheureusement fait de jeu yi, carton bi bokk na si lu ñu handicapé, le carton rouge, mais match la boo xam ni daal am nañ ci rëccu certes, mais dañ koy jàpp rek que ni point bi point bu baax la ci.
Point bu baax la tamit ci étudiant yu Ndakaaru. Boubacar Arfan Mané moo leen tàggat, ñu déglu ko ba tey ci micro Moustapha Fall.
Ak ko xam ne équipe Douane bi mooy deuxième au classement avec 35 points, nous nous avons 30 points, donc dañu waroon ñëw outil la victoire, au pire des cas prendre le match nul, ne pas perdre pour coller au peloton de tête, parce que dina des 7 journées, te 7 journées 21 points la, donc c'est non négligeable. Donc te ñun am nañu yeneen match yoo xam ne on va le recevoir à domicile. Soo xoolee ñun suñu génn yëpp dañ koy raté, donc déjà génn ak équipe bu mel ne Douane nga xam ne c'est un prétendant sérieux au titre, nga ñëw ci terrain am jël fa un point, dañuy jël loolu am ci satisfaction.
Boubacar Arfan Mané di entraîneur bu Duc, 0-0 kon ak Douane. Dinañu àggali 23e journée bi ci samedi bi. Leader bi di Esamay FC bu Ziguinchor dina fekki Teranga Sporting Club ca stade Alassane Djigo 17h. 17h Port NGB ca stade municipal bu Mbao. Jamono Fatick di dalal Ndiambour de Louga. Amitié FC ca Maniang Soumaré Thiès moo daje ak Thiès FC. Derby.
Bi bu Thiès la kon AS Bambey dalal AS Saloum. Dimanche, Jambar mooy dalal AS Kaffrine. Lundi, Oslo Guelwaar. Ligue 1 bi, ñoom suba la ñuy door seen 23e journée. Derby bu Ndakaaru diggante US Gorée ak Jaraaf, stade Djegali Bakayoko, 17h. Génération Foot mooy dalal Sonacos, 16h30, stade Djibril Diagne. Dakar Sacré-Cœur dalal leader bi di AJEL de Rufisque stade Yoff bu 17h jotee suba. Dimanche, Linguère AS Pikine, US Ouakam Walidane FC, Casa Sports Ziguinchor Guédiawaye lay dajal. Cambérène Teungueth FC, match yooyu yëpp 17h lay doon. Altine lañ koy jeexal ak HLM Stade de Mbour. Ci Europe, 33e journée Série A, Assane Diao, international sénégalais bi, dafa génn 61e minute, gaañu gaañu la amee.
Ay waa ji.
Moom nag vraiment un peu fragile, Assane Diao. Dañuy xaar pour xam lan mooy kon nature blessure bi ak durée indisponibilité bi. Waaye équipe bi di Como te Fabregas nekk seen entraîneur, Sassuolo moo ko mujj daan 2-1. Inter Milan moo jiitu, moo daan Cagliari 2-0. Doomu France bi di Marcus Thuram moo dugal seen bii bu njëkk. Ca France, Lens moo wëlbati Toulouse, daan ko 3-2. Sang et Or yi, bi ñuy mi-temps dañ leen mëne 2-0. Ci bi ñu ñëwaatee kon dañuy égaliser, daal di jàll ci kanam. Malang Sarr nekkoon titulaire ci défense bi, Abdallah Sima nekkoon ci banc bu Lens. Côté Toulouse, Pape Demba Diop dafa dugg ci ndorteelu ñaareelu période bi. Lens kon provisoirement digganteem ak Paris Saint-Germain mi jiitu, benn poñ moo fa nekk. Waaye PSG dafa am ñaari match retard, bu njëkk bi dina ko jongante niki dimanche. Ibrahima Mbaye ak ay naataangoom di dalal kon Lyon bu Moussa Niakhaté, dimanche doon Makumba bu 18h45 jotee.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Xabaar bi L'Observateur xëyee tey ci àjjuma ji, site internet yu bëri daal di koy baamtu ci seeni plateforme. Mu jëm nag ci dossier Farba Ngom. Li ci am di cour d'appel Dakar moo annulé procédure yëpp yu jëmoon ci mbiru ñaari téléphone portable yi. Dogal bi nag, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu mi baamtu mbindum L'Observateur, lii mën na dem sax ba lëbëjëwaat carte gi. Ñu des ci wàllum yoon ba léegi ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu ko dénk, xayma bi mu def jëmale ci néewuk limuk magistrat yi ci Sénégal. Moom Yacine Fall nag, lii mu ngi ko amal ci visite de terrain boo xam ne mu ngi ko doon def ci tribunal grande instance Pikine Guédiawaye. Foofu la waxee ne ci Sénégal 436 magistrat ñoo fi am, te ci décret bi ñu waroon doon 1324. Article bi mu ngi ci Presse Afrique. Naataangoom bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum bitim réew, moom nag di artu ci Seneweb, ci ab plateforme boo xam ne ñu ngi ko tuddee senevisa.com, ña ca ne dañuy joxe ay visa Sénégal. Ministère des Affaires étrangères ne plateforme njuuj njaaj la boo xam ne ñu ngi fay laaj ay nit xaalis, te li ñu fay wax dëgguwul. Moom jëwriñ ji mu ne lii sax daal dina koy jébbal yoon. Ñu àddu léegi jëmale ci audience yi nga xam ne président de la République daal dina koy amal tey jii ci àjjuma ji. Bi ci jiitu, buñ sukkandikoo ci RTS.sn, di dalal gi mu dalal délégation bu Parti démocratique sénégalais. Waa PDS demoon seeti njiitu réew mi. Loolu nag site bi di ñu xamal ne ci wàccaay yi la jëm ci célébration 100 at yu maître Abdoulaye Wade. Gannaaw bi, ci RTS ba léegi, président de la République daal di recevoir Sali Sarr. Moom athlète la, mu ñëwoon woon ko médaille xànjar bi nga xam ne moom la jëlee ci championnat du monde d'athlétisme en salle. Ci bitim réew, Moyen-Orient, RFI di ñu wax ne détroit d'Ormuz daal dinañ koy ubbiwaat complètement. Lii nag ñoom ñu ne xabaar la boo xam ne chef diplomatie iranienne Abbas Araghchi moom moo ko joxe. Fi mu ne nii nag bateau yëpp war a jëlaat yoon woowee. Mu di dogal boo xam ne buñ sukkandikoo ci suñu naataangoo yu AFP, jur na mbégte ci njiitu réewu Amérique di Donald Trump. Jeexale xibaar bi ci Dakar Actu di loo xam ne bëriwut luñ koy faral di gis: ab dealer, jaaykatu yamba bu yóbbu boppam ca police, daal di fay jébaane boppam. Moom nag, li ñu jàng ci article bi, moom moo dem ca commissariat yóbbaale yamba ji nga xam ne moom la doon tux di ko jaay, daal di leen koy jox, xamal leen ne dealer la. Lim leen wax sax mooy dafa sonn. Li nag, buñ sukkandikoo ci sama naataangoo yi, daal di sax jur mbetteel ci policier yi. Article bi ñu mën ko jàng ci Dakaractu. Ñu yem fii ci tour du web. Jàngeen jëf ci déglu bi.